Léegi ba ko Wally Seck di jox 2 millions yi, fii la la fekk?
Wax na ma ko, mais fekkuma fi, maa ngi Fuuta.
Ok, léegi Samba, jamono ji si ginnaaw ba mu jógee Maroc, est-ce que Samba mu ngi doon dem hôpital?
Dem nañ, ñun ànd nañ hôpital.
Ban hôpital?
Benn du ñaar.
Ban hôpital?
Hôpital Fann. Hôpital
Fann. Lan ngeen doon wut Fann? Da ngeen doon dem gis docteur mu consulter leen wala bindal leen ordonnance wala lan?
Dañoo nekkoon kër ga ba ci ay 21 heures, 22 heures, mu def benn crise.
Waaw.
Bu mu defee crise nag, man ma jël ko ànd ak sama benn frère, ñu yóbbu ko hôpital ci principal. Bu ñu demee, dañ ko dugal urgence.
Waaw.
Léegi bu ñu ko dugalee urgence, ñu ne ko day def analyse.
Waaw.
Analyse sanguin la ñu waxoon ak xawma beneen analyse bi. Man moom fàtte naa nu mel.
Léegi defoon na ko.
Def na ko.
Léegi loolu ñaata ngeen fayoon à peu près?
Fay nañ foofu lu mat 100 000 yu manqué ay xawma 4000 xawma.
100 000.
Waaw.
Ok, benn yoon boobu rek ngeen dem hôpital wala apa amaatoon?
Non, non, du benn yoon boobu. Demaat nañ parce que Serigne Mansour, am na benn Serigne bu nekk fii mu tudd Serigne Mansour. Kooku moo ñu joxoon oto pour ñu mën a dem hôpital.
Waaw.
Ñu demaat hôpital Fann, ñu def foofu ay analyse sanguine tamit ak beneen analyse cardiographique.
Léegi ba ngeen demaatee hôpital Fann foofu tamit ñaata ngeen fay à peu près?
Foofu première analyse bi daa mel ni 27 000.
27 000.
27 000, waaw.
Ok, doguma la. Léegi mooy li ma doon wax léegi léegi. Ama nee naa la dem na Maroc, ñu faj ko foofu ba opéré ko, opération moo gënoon a cher. Yaa fi wax léegi-léegi ba ngeen demee hôpital principal nga ne 100 000 ngeen fa fay. Yaa fi wax ba ngeen demee hôpital Fann ay 27 000 ngeen fa fay. Man en personne sama live wutaloon naa ko 600 et quelques mille. Kon xam nga ku ñu wutal 600 et quelques mille, nga dem hôpital principal fay 100 000, dem fi xam nga 600 et quelques mille war na des. Wally Seck joxoon na ko 2 millions. Yenn Haalpulaar yi nekk Europe kañootaloon nañ ko ay millions. Yeneen Sénégalais it même chose. Barki démb ba si mujj, xaalis boobu yëpp tey Samba moo ko téye, wala yow yaa ko téye, wala yaayam moo ko téye, wala kan moo ko téye? Kan moo yor keesu Samba?
Kees Samba, Samba moo ko yoral boppam.
Samba moo ko yoral boppam. Waa nit nan lay feebaree di yoreel xaalis boppam? Ana yaayam?
Yaayam mu ngi Fuuta.
Lu tax yaayam teewul xaalisam? Lu tax frère am teewul xaalisam? Lu tax yow mi ko jege ñëw pour soutenir ko, pour jàppale ko, lu tax yow teewoo xaalis ki? Samba, lu tax mu bëgg xaalis si biir xol bi? Yow sa bakkan, sa wér gu yaram na la gënal xaalis. Moom dafa feebar, moom lu ko war mooy mu téye beekem di dox si beeke yi, fu ngeen ko ne jaaral fii mu jaar fii. Parce que même buy théâtre dafa am ku ko war a wax nii nga war a doxee, nii nga war a doxee, waxuma la ku feebar. Moom xaalis warul jaar si loxom, warul téye xaalis.
Dëgg la.
Lu mooy li ma doon wax depuis au début moo ñëwaat. Samba si boppam moo jël xaalis bokk ko mu def ak moom ku bokk ak moom ndey ak baay. Xaalis nag ku ñu naan l'argent ne fait pas bonheur, xaw ma la nag lan. Xaalis bi muy wut si ket, bu dee mbokkam nga na nga ko téye yow, wala frère am, wala yaayam, wala tantam, parce que dans tout le temps bu ñuy ket, mosoo gis frère u Samba, mosoo gis tante Samba, mosoo gis yaayu Samba, mosoo gis bàjjanu Samba. Moom mooy encaissé, moom mooy dépense. Hôpital principal fay si 100 000, Fann fay si ay 27 000, taxi ay 2500, 3000 francs. Mais anu millions yi yëpp kon fu mu ko dugal?
Millions yi, pour wax la dëgg.
Waaw.
Ñun nag ànd nañ ci ay sëriñ yu bëri, mën na xaw ma 10, est-ce que nekkul 10? Man ñi ma jot a gis quoi.
10 sëriñ.
10 sëriñ.
Léegi sëriñ yi dañ leen encaissé ay ñaata xanaa?
Sëriñ, ah, man sëriñ bi ñu demoon fii nii. Bi ñu demoon fii Thiès. Kooku jox nañ ko lu mot, est-ce que motul 200 wala quelques mille.
Sëriñ bi jox ngeen ko 200 et quelques mille.
Waaw, waaw.
Sëriñ bi lan la mën a def si tànku Samba bi?
Dañ lay jox ay siwo, jox la ay sangat yu bëri.
Ay siwo ak ay sangat. Xanaa xamoo loolu moo gën a déggaat tànku Samba bi muy rinki. Nit ku feebar, amee feebaru tànk, hôpital la war a dem, ñu consulter ko, defal ko rajo, xam ban feebar la amee, ñu ñëw ñu dem ci pharmacie bi jënd garab sangam. Sëriñ bi boo ñëwee bu lay defaral ñaan jarul 200 et quelques mille. Na ñëw jël tànk bi, bu dee cat la mu ñaanal ko si cat bi puus, bu dee seytaane la mu am lu mu ko defaral, alquranul karim bi mu jàngal ko ko, nga jël benn 6000 francs nga jox ko ko. Mais ay 200 et quelques mille jox ko sëriñ, xanaa sëriñ booy jox 200 et quelques mille, kooku tànk bi si diggante bi dafa waroon dox ba fecc. Donc y a des non-dits. Y a des non-dits. Samba na dimbali boppam, na faj boppam. Nii nii léegi ani mu ngi Fuuta?
Mu ngi Fuuta, mu ngi Fuuta.
Kañ la dem Fuuta?
Ci tabaski bi.
Tabaski la dem Fuuta. Léegi dem na tabaski Fuuta, barki démb defal nañ ko ket presque 1 million. Léegi est-ce que xëy na démb dem na hôpital wala tey dem na hôpital? Mu ngi tëdd rek.
Mu ngi seen kër, waaw.
Ah waaw. Nit ñi kañotal la nga tëdd sa kër. Suba it nga tëddaat sa kër. Gannaaw suba nga tëdd sa kër. Kañ ngay wér? Après semaine prochaine nga génnaat newaat kañot. Parce que saako ceeb ba jeex na, dawlin ba jeex na. Kañ ngay wér?
Mais nit buy feebar, lu muy wuti Fuuta? Mën nga dem tabaski ji Fuuta, mais tabaski jeex na, nga ñibbi sa kër. Hôpitaux yi ñu ngi Dakar, Principal a ngi Dakar, CTO ngi muy Dakar, Dalal Jàmm mu ngi Dakar, UASO bu Wakaam mu ngi Dakar. Fuuta lu fa am lu dul Faata ak Mbuleeki so mbokk Halpulaar yi. Yimɓe sellaani ngummo Fuuta ngara Dakar, an a sellaani ngummoɗa Dakar aɗa Fuuta. Ko dañi Fuuta, ko mata Fuuta? Lu fay wut? Lu fay wut? Tey jii am naa ko ma ne dégg am na 1 million 800 tey, xaw ma 2 millions, presque muy 3 millions, mu tëdd Fuuta. Yàlla na ko Yàlla dimbali. Sénégalais dañoo am xaalis, dimbali leen ko si 20 millions.
Kali.
Waaw.
Mën naa kii poser question Alseyni, s'il te plaît?
Ñëwal. Ñëwal.
Voilà, Alseyni.
Waaw.
Samba, da nga ne dem na hôpital, nga ne dafa crise moo tax. Alseyni, yow mii nekkoon ak Samba.
Haara Tuuti, haara pare, haara, haara pare. Réseau ma moƴƴaani, mi anndaa ko Fuuta ngonɗaa, annani mi anndaa ko Nouakchott ngonɗaa. Mi ƴeftima laabi tati. Réseau ma o, ƴeew réseau moƴƴo. Mi ƴeftima laabi tati, parrain. Miɗa ƴeftuma, miɗa ƴeftuma, mi añat cikka mi ƴeftaanima. Ko réseau ma woni ko feewaani. So tawi aɗen Fuuta, wat seeɗa déplacement à gauche ou à droite. Ay, bisimilla. Eggalel aji.
Voilà, Alseyni. Est-ce que Samba mas nga toog yow ak moom mii, Alseyni, mu ne la kaa ñu dem hôpital pour ñu ma dem jël fi consultation sama tànk bi, ma xool lan moo ci nekk, fan laa war a dem ak lan laa war a def?
Samba, waaw.
Alseyni, yow laay dégg.
Dégguma li nga wax.
Ma ne est-ce que yow mës nga toog nii rek si propre gré Samba nii mu encaissé sa xaalis, mu ne la Alseyni nañ dem motu rendez-vous hôpital Fann pour sama tànk bi, wala ñu dem ma gis médecin bi pour sama tànk
Def na ko, du benn du ñaar. Dem nañ Fann, hôpital Fann.
Fann ci fan?
Fann ci fan. Fu mu defee analyse xanaa.
Fan? Non, non, waxuma analyse de, parce que da nga ne yow 2 jours avant koor gi nga kii feebaru Samba bi nga dem nekk ak moom. Man je te parle de un an en avant.
Non.
Laa yebal Fall Samba Malte. Malte mi ngi nekk biir hôpital Fann, nekk hôpital privé, ay tubaab moom ko ak ay naar. Nga xamante ni boo fa demoon tey jii léegi, ku dem Malte pour am rendez-vous, c'est dans 2 ou 3 mois après lañ lay jox rendez-vous. Samba mu dem le même jour, ma woote ñu jël ko, defar ko consultation, biir ko, bindal ko IRM. Te boobu moo si lay doog a ñëw ci TikTok bi parce que problème mu xaalis la amoon. Ma jëli ko Fuuta, mu wax ma waxu sëriñ, ma ne ko bàyyil sëriñ yi, dañ lay nax. Jox ko paas pour mu louer oto sax ñi pour ñëw Dakar. Ma ne ko nag 15 000, 30 000 baax na, mu ne waaw. Waa live boobu deewuñu, ñi nekk Allemagne ñëpp yónnee ko xaalis, ñoom Tatarema, ñoom Adja, ñoom Kalabas, ñoom ñëpp yónnee ko seen xaalis le même jour pour mu ñëw Dakar. Le lundi mu ñëw, ma woote ñu recevoir ko biir Malte, bindal ko IRM. IRM boobu anamu? Est-ce que Samba def na ko? Samba IRM boobu bu ko defal, man sama rakk, man ñoom ñoo ko opéré foofu noonu. Malte lañ ko opéré wee, ñoom tata, ñoom Mama Africa ñu ngi ci live bi. Malte lañ ko opéré wee, fa la defee traitement wam, fa la defee suivi bi, dem di def ay rééducation pour mën a dox normal. Jour bi ñu ko opéré, jour boobu la génn. Après fa la dem ñu koy defal ay massage, muy dox ba tànkam tàlli ba mu ngi dem yoonam. Te lan la amoon? Rupture du xawma, rupture du ligament croisé xawma. Yow Samba mën na la wax ne la tànk bi lii moo ci nekk, Alseyni.
Tànk bi microbe la wax, microbe.
Microbe.
Waaw, loolu la ma wax de.
Ma ana microbe séeréer la.
Tànk bi même bu fekkoon Même bu fekkoon ndox, même bu fekkoon liquide bi moo am problème, dañ koy retirer.
moo dugg ci biir tànk bi.
Tànk bi bu doon rupture du ligament la, dañ koy opérer, defaraat ko. Bu doon neeri la, dañ koy opérer. Mais jusqu'à aujourd'hui, à part Maroc bi, Alseyni, sa aqulaay taala nga wax te da nga ne sa
Non, man Maroc bi laa gis ne Samba dugg na hôpital. Mais gis nga, à part Maroc bi, Samba amul benn hôpital bu nekk biir Sénégal bu ko docteur jëlee piqûre, piqûre ko. Samba day tambaambaalu rek, day tambaambaalu rek. Waaw.
Ba pare, ba pare kare nga baal ma.
moom daal Waaw, léegi nag lii nag il faut ñu ñu wax ko dëgg.
Nga baal ma.
Bu feebaree na faju ji. Jox nañ ko xaalis, na dem hôpital. Bu mënta dem hôpital nag, sénégalais bu ko joxati xaalis, c'est problème la, sincèrement parler. Parce que tamit il faut ñu waxante dëgg. Ah non, munoo toog depuis ay weer ak weer di encaisser, di encaisser, di encaisser te doo dem hôpital, pour lan? Xam nga.
Waaw.
Alseyni, Samba, ban moment yow mi ban moment nga jóg uniquement Pour nga dem uniquement pour mu dem laa la wax, pour consultation, pour ñu ne ko sa tànk bi lii moo ci nekk.
Beneen woo ma ko fii mu ñëw fii moom day du ñëw.
Xam nga nekk nee nga microbe.
Léegi aji Samba, xam naa am na lu affiché, dinañ si ñëwaat.
Microbe lan la?
Maman Fidélité, ñëwal, parce que am nañ nekk suuf bëgg wax. Aji, ñu ngi ñëwaat. Maman Fidélité, lan nga bëgg wax vite fait après kii ñëw?
Waaw, man moom duma ci sori. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Kan mooy Lion? Dinañ ko jël, dafa xaw
Li ma ciy wax rek mooy, Samba, ndaw nga, xale nga, tu as l'avenir devant toi. Sa tànk bii dee ko muur, bët tooke la. Li lay gis ci bët, xamoo ndax ñépp bët yu baax lañu wala du yu bon. Gis naa nag ci ni ma la topp ci ñu lay kañotal. Boo waxee sa aqulaay taala, am nga lu ëpp 30 millions sur mes comptes. Man demal nga faj sa yaram bi, njëriñ loo fekke, xale nga. Bàyyi sa yi nga nekk, jógal ci TikTok bi, demal nga faju ji. Lii dongu lañ la wax.
C'est tout.
Ku lay wax dëgg nag, lii la la war a wax.
Li la lay wax, toog de live ko ne naan gars yi salaamaaleykum, jàppale leen Samba, jàppale leen Samba ba kañ? Il faut ñu wax ko dëgg, na faju ji. Xaalis bi am na ko ba pare, na dem hôpital.
Waaw, man loo def ak loo deful, loo am ak loo amul, mais demal nga faju ji, xale nga.
Mais yore xaalis ba pare
Xale nga, demal faju ji, njëriñ loo fekke.
Mais il faut qu'on se dise la vérité. Nit bu feebaree faju jiwul, kañ lay wér? Ah, toog nit ñi di la jox, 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 ba kañ? Waaw.
Wala jour bi laa ko yóbbee hôpital principal, mu ngi nii.
Lii hôpital principal la woon.
Waaw, lii.
Waaw, bii nga doon wax ngeen fayoon cent et quelques mille bi.
Waaw, bii la, waaw.
Waaw, bii léegi dañ leen bindaloon ordonnance wala binduñu?
Lépp mu ngi ci Samba, bind nañ ordonnance bi, def nañ lépp, lépp.
Léegi jëndoon na ordonnance est-ce que?
Ah?
Jëndoon na ordonnance.
Waaw, mu ngi ci moom.
Waaw, baax na. Léegi mu ngi noonu, na dem hôpital benn yoon daal, mooy bii daal nga dem ak moom principal, benn guddi la woon.
Gars yi di expliquer naan Alseyni complice la. Man
Non, non, Alseyni, bul xool commentaire yi, commentaire.
Non, c'est-à-dire pour ma mal mën a leeral rek, Kali, min komi toroɗo walla min Allah ɓurnimi hunde fof e aduna.
Goonga, goonga, Alseyni. Alseyni.
Min Samba oɗo ko min juɗannoɓe théâtre rek, mi ari tan walludemo ngir Yàlla ɓol, hay dara mi ɗamnaki e makko, konko hoore makko mo andi ɗum. Sinno wonno wayanno, mi wiyata Samba, kalis mo keɓata oɗo fof, addu mi gère ɗum, walla mi totte neɗɗo goɗɗo gère ɗum. A faami? Min mbaɗiri ɗum tan ko sabi Allah, min mbaɗirani ɗum pour dañde hen hunde walla yiyede hen hunde walla ɗum ɗo.
Ok, joni haala ka woni, aan e makko on njaadino principal ko laawol gooto, jamma gooto. Nde njaaɗon principal, on duttaaki principal, walla on duttinomo laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi nayi?
Min duttima toon gongol laawol no résultat ji e pare nde quoi.
Muy ñaari yoon ngeen dem principal.
Problème o mi haalanma Kali, kanko ɗo joni.
Joni haal jolfo seeɗa parce que pulaar, s'il vous plaît.
ñaari yoon,
Aha. Ok.
Ñaari yoon lañ ko dem,
ñaari yoon principal mooy photo bi nga won ak beneen yoon, muy ñaari yoon.
Muy ñaari yoon, waaw.
Léegi dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat si yow. King Bachir, ubbi sa micro.
Ziar naa la, maa ngi ziar.
Dolli ziar, frère. Aha.
Panel bi. Donc Kali, def nga lu am solo vraiment, parce que man Samba tànkam bi yàgg naa ko gis te lu ma ñeemantal la, mais nag dama bëgg benn message rek jàllale ko, parce que tey fii ku si man fii opéré nañ ma tànk fii principal, maa ngi dox normal, te billaahi wallaahi man gëm naa ne man personnellement maa ko gënoon métti le. Te Kali, lu may wax de, dañ ma montel ay fer, defaral ma suma tànk bi, maa ngi dox. Tey bu ma la romboon Kali, doo ne kii nii am na problème mu tànk. Gis nga Samba, problème mu suivi la am, dafa war a dem faju ji, ñu interné ko foofu ba pare muy dem di def rééducation. Nit munoo amee tànk dem benn hôpital ñëw toogaat, tànk dañ koy suivre, te ennemi tànk mooy toog. Tànk mi ngi toog di kiiwal tànk boobu, tànk bi mi ngi koy gën a sonal, da koy gën a mettil ak lépp. Moom warul sax toog, moom dafa war a xëy di dem ñu koy defal rééducation, di koy defal massage, parce que xaalis bi ñu ko jox pour loolu la. Mais gars yi tey dañuy toog fii nii di dem si ay sëriñ di saltel suñu hôpital yi, pourtant suñu hôpital yi ay médecins yu ay ñoo fi nekk. Gis naa fi ñu bëri ñi nga xam ne fii la ñu fajoo, demuñu sax Europe naan dañuy faju ju fii hôpital principal. Donc ñun xam nga médecine bi évolué na fii, vraiment évolué na. Donc man je pense que ne yenn yi moment bu la jaralee nga sacrifier sa àdduna, après da ngay xëy ñu tàggee la nga dem, parce que fii tamit àdduna fii sa vie kenn warula ko gën a bëgg, sa santé kenn warula ko gën a bëgg. Xaalis nag gàcce lay faj quoi, vraiment. Te lii nii war na ci jël exemple si say wax, si say kàddu, si say lépp. Su si jugee tey mu jël xaalis yu ñu ko may, mu dem hôpital principal, ñu interné ko fa, orthopédiste yeeg kii yu mag yi ñëw tiim tànk bi, wax ko luñ ko nekk. Su dee mën nañ ko faj fii, dañ ko fiy faj. Suñ ko fi mënul faj, dinañ ko bindal benn ordre de mission bi nga xam ne dina dem dëkk Europe wala fenn fu ko mën a faj, ñu faj ko. Loolu kese la. Mais bu ñu bëggee toog fii di jàpp nit yi, ñu leen di ketal sax, ñu leen ciy xas. Tons lu mu mën rek la def, mais Tons, bien vrai nu mu waxee neexul, mais lu mu ko wax d'une part dëgg la, parce que nit yaay faj sa bopp.
Du damay toog taalal suma tànk rek naan may leen ma toog fi ma toog. Te li nga wax sànq dafa am solo. Munoo toog Fuuta ne fi nga fa nga bëgg a fajo. Nañ dem internet ko, nañ ko internet ñu faj ko, su faj ko fii médecin yaa ngi fi. Kali, loolu laa amoon pour wax quoi.
Jaajëf.
Vraiment.
Merci. Kii ñëwal, Tina xaw ma compte bi am Tina. Xam nga le problème, Samba dafa am ñu dugal si boppam Europe la war a faju ji. Moo tax tout le temps mu ne Europe, Europe.
Voilà.
Nit ñee ngi feebar biir Sénégal, fajoo Sénégal. Ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum. Kali, ça va? Bien, merci. Salaam si. Moom kutoo kut jàpp na ne moom tey jii, parce que cagnotte bi ñu ko defal presque 1 million 500 la. Dafa jàpp ne moom kutoo kut fële la war a fajoo France instant bi. Mais yi nga ci leeral ni sax ay Maroc ak yooyu yëpp ñu ngi man boog tey laay door a am kii, parce que chaque jour dama naan nit ñi dimbali leen ko, parce que ku soxla ndimbal la. Waaw, mais boo nit boo feebaree tamit dangay xam ne danga feebar, nga dem nga faju comme ni nga ko waxee. Mais toog tamit nit ñi di la dugalal xaalis, nga yërëmantu ñu lay jox xaalis te nanguwoo dem faju tamit. Tey bi mu waxee ma ne ko médecin Sénégal yi, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla def na ne que lu leen të amul fii instant yi, lépp la ñuy faj. Soit nga dem ba nga xam ne yow tey jii boo waree faju ji extérieur, ñoom ñoo lay bindal li nga xam ne yow këyit bi nga war a yóbbu, et puis ñoom ñoo lay demander visa bi, comme ça sa visa mu facile si yow. Mais man daal wax dëgg fa Yàlla, tey moom sama xol bi dafa xaw a tooy trop, parce que mënuma gis comprendre nit feebar, nit ñi di la defal ay cagnotte, nga toog di lekk xaalis bi, demoo faju ji. Xam nga tamit loolu amul sens, amul sens moom vraiment.
Jaajëf, merci. Laal Lion xaw ma, Lion, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dama romb sa live ngay wax, mosuma yëg sa live sax, mais ngay wax ci Samba. Samba, li may wax nii, ça remonte depuis mai 2024, balaa moo dem Maroc di opéré wu ji. Ñun ñoo defoon suñu live di waxtaan, mu romb live bi, mu ñëw, mu taal caméra, mu ne temps yi damaa feebar, dimbali leen ma ci cagnotte. Ma xool genou bi, ma ne ko na taal caméra, mu taal, ma ne woon mu woon ñi fa nekkoon. Am na, ngeen baal ma nag ci wolof bi parce que tukulóor la, am na ñoo xam ne peut-être ñoo ngi fii di déglu. Bi mu duggee, ma wax ak moom. Léegi bi ma wax ak moom, ma ne ko yow sa tànk bii, je pense que ndox moo ci nekk, mooy tànk bi nu mu gonflé. Ma ne léegi nu ñuy def? Man xam naa benn professeur Christian D'Almeida, du ñàkk am na ñu ko xam fii, médecin la, yor na cabine Almadi. Ma ne mun naa la booleeg moom, comme ça boo demee, boo defee examen, lépp lu war ci sa tànk bi, bu la waxee dañ lay évacuer faj la extérieur, noonu lay demee. Bu waxee mun nga fajoo ci Sénégal, noonu lay demee. Après nag mu wàcc live bi. Si suba si ma woon nit ñi ñu def live, defal ko quête. Bi ñuy def quête, moom si boppam yéeg na si live bi di joxe numéro, moom mooy joxeel boppam numéro bi. Ku nekk yónnee na ko nag, ku nekk nag def na si lu mu mën. Après bi loolu weesoo, am na ñu yéegoon si live bi naan ko ñun mënuñ, amuñu Wave, Western Union wala Ria. Mu topp nag di ma harceler nag ay vocal ak ay message. Ñii kii waxoon na day yónnee, yónneewul, kii waxoon na day yónnee, yónneewul. Léegi man ma dem ba jël rendez-vous ak professeur boobu kooku, parce que il est très occupé, des fois day nekk Sénégal, des fois Europe lay nekk. Ma ñaan ko si WhatsApp, preuve yi moo ngi ni sama téléphone, bu ma amee sa numéro dinaa la ko yónnee suñu échange message. Ma ne ko dama am sama benn jeune frère dafa feebar, boo munee nag nga jàpp si mu ñëw sa cabinet nga defal ko consultation. Léegi nag bi loolu amee, ma wax, ma woo Samba téléphone, ma ne wax naa ak diw, nee na na nga ñëw cabinet, taxi rek ngay jël, ma teetal la fan la si Almadi, nga dem foofu mu defal la consultation. Si suba si mu ne déedéet, nañ ma defalaat quête parce que man dem naa Camp Thiaroye. Loolu la ma wax de. Mu ne ma dem naa Camp Thiaroye, def naa foofu consultation, quête laa soxla. Defal ma live, defal ma quête. Ci laa waxee professeur, parce que kooku dafa annulé patient am, dafa annulé patient am pour bu ñu jël Samba, parce que on Allah ne waɗi nimi geɗele muɗum. Anani, Yàlla daf ma defal leen si moom, fu ma amee ku feebar, su ma ko waxee, daf may bàyyil place, nit ki day dem te doo fay dara. Ma ne ko man nag cagnotte bi biñ lay defal, duma la yónnee 1 franc, Europe laa nekk, mais duma la yónnee 1 franc. Man lenn mun naa ko assurer, mooy consultation boobu. Loolu man maa koy assurer pour yow. Li si des nag, luñ la si defal cagnotte, buñ la bindalee ordonnance, buñ la waxee li nga war a jënd, nga dem jënd. Après nag mu nekk di ma harceler ba dem di mu dem si live mooy.
Da lay mere.
Voilà, mu mere ma, saaga na sax tukulóor yi. Tukulóor yi mer fii def ay live di wax si moom. Mu ne kenn tukulóor yi dimbali wuñ ko. Mu ne wolof yi ñooy ay nit, tukulóor yi duñu ay nit, dimbali wuñ ko.
Mais dimbal du force.
Loolu sama live boobu moo taxoon.
Wuy ma, xaaral tuuti, xaaral tuuti, Lion. Man dégg naa ko live bu mel noonu, mu toog mu ne Haalpulaar ɓe ko ɓe jaasɓe, ɓe ngonaa yimɓe.
Yo.
Baaba Maal nan ɗo. Xaaral tuuti, xaaral tuuti rek. Mu naan ay Baaba Maal nan ɗo wallaani kam. Farba Ngom wallaani kam. Ay Daouda Diallo. Mais neɗɗo wonaa force pour walluma, neɗɗo fof jeyi kaalis muɗum. Fii ku bëgg ku la dimbali par la force, sa papa ngay poñe ji. Kenn moo la mën a dimbali par la force mooy sa baay, moom mi la andi si dunia.
Min de ko kala ma.
Mais beneen Sénégalais munoo ko poñe ne dimbali ma par la force, ndimbal du force.
Waaw, li ma wax.
Mais dégg naa live boobu muy xas Haalpulaar yi, naan Haalpulaar yi duñu nit, solidaire unu. Te pourtant Haalpulaar yi defal nañ ko lu
ne. Man foofu laa bloqué ñaari numéro am. Li taxoon ma am numéro am mooy lan? Si théâtre lay yëngu. Dama am sama frère dafa yore boîte de production, ñun ñaar dañuy liggéey. Looloo taxoon ma yor numéro Samba, parce que époque boobu dañ doon recruter ay acteurs ak ay actrices. Moo taxoon ma am numéro am. Bi mu ñëwee si live bi nag feebar, man ma def si li ma war def, samay démarches yi ma war a def.
Kali, xoolal, dafa am lu mu bëgg a
bloqué ñaari numéro am, ñaari numéro am yi laa yor. Foofu laa jaaree bloqué ko, waxatuma waxam. Dama romb nii rek ngay ngeen di wax si moom, parce que fan yii yëpp maa ngi gis vidéo yi, dimbali wuñ ko, fajuñu ko, ñoo ngi koy seetaan. Alors loolu du dëgg.
Dimbali nañ ko kay, dimbal moom lu ñu dimbali Samba si TikTok bi, amul benn Sénégalais bu ñu ko dimbali moom si TikTok.
Ku nekk def na li nga mën. Man à cause de Samba am na ñu fa jaare mere ma ba léegi maa ngi ñoom duñu wax. Parce que
mais ndimbal, ndimbal na sa fekk loxoy borom.
Ba pare muy dem di naan
bi ma defaral Samba, amul ku ko ñemee def si TikTok bi. Man xooluma fii luy neex Samba ak luy neex beneen Sénégalais, dëgg rek te Yàlla tax. Nit boo feebaree, nit ñi kañotal la, jox la xaalis, demal nga faju ji. Mënoo ñëw di enregistré wu si sa feebar, ñaanoo Yàlla sa feebar bi wér. Nit da ngay ñaan Yàlla sa feebar bi wér. Boo ñëwee nga sol tiset bu mot, say tànk nga muur ko. Nit ñi buñ la laajee nga ne leen ordonnance ngi nii, docteur bi laa dem nee na ma ordonnance 300 000 wala 400 000. Lan mooy ndayu liveal nit jox ko 2 millions, jox ko 3 millions, jox ko 4 millions? Te jamono jooju am na ñuy def dialyse biir Sénégal. Am na ñuy def cancer biir Sénégal. Am na jigéen yoo xam ne nii nii ñu ngi hôpital tëdd, dañ leen war a def opération pour ñu am doom, amuñu 20 000. Yow liveal nañ la ba nga am 1 million, 2 millions, doy na. Boo meree si lii sa problème la. Man kañotol naa la. Yeneen Sénégalais kañotol na la. Xale bu jigéen bi kañotal na la. Yóbbu nañ la Maroc. Wally Seck may na la 2 millions. Yeneen Sénégalais may nañ la ay millions. Nga bëgg ne feebar bi Yàlla bu mu wér. Parce que théâtre bi doxul.
Li may wax ni balaa moo dem Maroc la, loolu début bi la, premier jour bi mu enflé la, début bi la. Ma ne ko demal def rajo.
Waaw, bon, siifal gaaw nga ne.
Su ma amee sa numéro.
Waaw, damay dem quoi, moo tax Kali daa am lu may
leeral. Sa numéro mun naa la yóbbu. Ma bàyyi place bi, bàyyi.
Non, xaaral tuuti, joodo seeda ñëwal kii.
Kali, li may leeral nii, xam nga sànq Alseyni mii sax damay, li may wax nii Alseyni mën na ko seede moom, jusque damay wax nii moom sax, xam nga man sama jabar amoon na fi ay détails yooyu noonu ci côté cadre côté boobu. Moo tax man bi ma gisee problème bi moom jour damaa jooy ba sama rongañ tuur, defal ko live, yéegal Alseyni mii. Mais Alseyni jour boobu moom dafa def sax lu ma metti, parce que jusque da doon bëgg nit ñi joxe, moo tax mu ne am na ko envoyé 500 000, envoyé na 500 000 muy 1 million pour jusque moom.
Pour nit ñi sawar a joxe quoi.
Waaw, loolu duma lii. Après ma am ku yéeg ci live bi na am na ku ko mën a faj, genre yooyu noonu. Mais man bi ma waxee ak Samba, Samba nanguwul, comprendre nga. Man li ma ciy posé lenn kese la, Samba, Alseyni ak ku mën di doon, gis nga tey nit ki bu lay jox bu yàggee daf lay yeb, comprendre nga. Te tamit feebar boo xamante ne nii da ngay ñëw di laaj, di laaj, di laaj, te waxoo carrément lan moo lay faj ak lan lañ lay faje. Loolu tamit aussi day xaw a ñagas si bëtu Sénégalais, te Sénégalais yi kenn mënu leen a nax. Man loolu laa ci am lu may wax ak Alseyni ak ku mën di doon. Samba, nga dem faju ji moom mooy li gën. Alseyni, yow tamit yow laa si wax, parce que bi boobu noonu da ngaa yéeg sama live te jox ma ay t-shirt. Bi ma la defee loolu ba nga naan am na ku envoyé 500 000, am na ku envoyé 500 000.
Xaaral ma wala bu dee da ngaa
ma arrêté. Li tax ma arrêté woon loolu sax mooy li tax ma arrêté woon sama live yenn saa yi nit day
Kali, man lépp lu may def, lépp lu may def, déglu ma.
Waaw, léegi li nga doon wax am na ko envoyé 500 000, amoon na.
Barki.
Am na ko envoyé 500 000.
Xaaral ma wala, xaaral ma wala, xaaral ma wala. Bu dee loolu, xaaral ma wala.
Après si la arrêté.
Samba.
Non, waxal la, jarul wane preuve sax TikTok.
Non, dama koy wane, dama koy wane. Man lépp li may def, Yàlla
xaaral tuuti, Alseyni, boo wane ay Wave ak yooyu, TikTok daf ñu andi problème. Waxal rek, bu dee am na nga am na.
Bala ñu dem
am na barki laa ilaha illallah, bu amul Yàlla naa bañ a yegg fu ma
jëm. Gis nga mooy li ma la wax, affaire bi am na moo am na benn nit bu jékki-jékki yónnee ay 500 000 ak leneen. Xaalis bu
Parce que nee na sama
1 million la, 1 million la envoyé, 1 million.
Ah, 1 million.
1 million.
1 million. Xam nga loolu bokkul ak li ma wax
Loolu laa si amoon.
La ilaha illallah.
Ay boos bi kañotal nañ ko. Samba tàmm na kañoti de. Ay waay.
Kon boog man loolu laa am si lu may wax. Maa ngi coupé day, maa ngi coupé, mais na dem Daal muy
waay. Ay waay, man teema feebar waay. Ah, Samba feebaram bi bëggul mu wér. Ay 1 million, ay 2 millions. Ay Yàlla.
Nee naa la feebaru Samba bi ñe bañ ciy taxaw laa la wax, su deful un an yi demee def na 2 ans te boobu suñu.
Yàlla baax na. La Tigresse, la Tigresse ñëwal gaaw. La Tigresse ñëwal, Aliou ñëw, ñu ñëwaat si yéen ci kaw.
Nuyu naa leen, ziar leen Kali, di leen Di leen jox seen wàccuwaay, di la jaajëfal bu baax.
Bismillah.
Kali, def ma kii ma woon la, def ma kii ma woon la.
Mais frère, garaawul. TikTok 1 million, maa ngi gis 1 million.
Non, dama lay woon rek, dama lay woon. Non, dama lay woon rek. Envoyé bi ak
daf ñu andil belem.
Dama ko daf ma envoyé, xoolal après ma envoyé.
Numéro téléphone yi bi sabli laa yow tamit.
Ah, baax na.
Numéro téléphone yi di feeñ TikTok da koy bañ.
Non, dama bëggoon mu leer rek.
Ah moom it xanaa ginnaaw ngay déggee nag sama doomu ndey, xaar ma tëjal sa kii. TikTok mooy bañ ay numéro téléphone di feeñ, day dagg sunu live te du ko jar nag oto sabu.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Maa ngi ziar, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw.
Dafa fekk ne dëgg neexul rek. Dëgg moom fu mu dal rek day metti.
Ah, loolu la de, man de dëgg rek.
Dëgg fu mu dal day metti. Te say dëgg ku ko mënul dëkku rek da ngay foog ne yëfu La wala da ngay foog ne yenn la.
laa bañ.
Mais léegi léegi ci live fu ñoom procureur laa jóge, procureur mi ngi noonu di dëggal li ngeen di laay, li ngay laay. Dégg nga, ñoom procureur ak ñoom DJ Du ñoo ko di ketal ne ko dañ koy jël téye ko, boo si bëggee faju mu ne déedéet, moom nañ ko dugal ci numéro am. Nañ ko dugal ci numéro am. Nit nag lenn moom ñëw na ba pare instant bi lépp lu Samba waroon def foog naa ne dil bi kalaate na ci. Merci Tons ba mu génnee waxee nii nit ñi ñëpp génn ñu wax si. Mais lenn rek la ñuy ñaan, xam naa ne li ngay wax ñi la xamul ñoo la xamul, mais sa xol xam nañ nu mu toll. Te li ngay wax fii yëpp boo paree boo wàccee suuf xam naa di nga fi def li lu weesu li nga fi def. Man xam naa la bu baax, xaw ma kan moo xamul Kali, waaye xam naa la. La ngay wax ca kaw boo paree, waaye ngir Yàlla képp ku koy jàppale man dama leen di ñaan bu mu ko jox 100 francs, na ko yóbbu ci médecin mu faj ko ba mu wér mu delluwaat, ndax lii nag du wéy.
Du dem.
Xaalis Xaalis
Du dem. Tigresse, soo ko boolee ak médecin du dem, danaan la xaalis bi. Du dem.
Loolu kay, loolu kay.
Tey jii lépp dina leer, xaaral ma pare.
Dama ne xale bu jigéen Tigresse, xale bu jigéen bi si kaw laa liyam xaal pulaar.
Dégg naa lépp, dégg naa li mu wax yëpp.
Kii nee na boole na ko docteur ba jël rendez-vous demut.
Léegi yow xam nga fii
ba mu ko ketalee dama ko ne boo demee hôpital yónnee.
Waa Kali, may ma léegi fii la mburu bi di tàngee. Waa may ma, fii la mburu bi di tàngee, fii la mburu bi di xoyom xoyomee, bañ bañ bëgg doo ma déglu. Man xam naa ne am ngay fulla boo xamante ne am nay fayda boo xamante ne fi mu ne nii bis bu kenn volontaire oo génn di ko faju, niñ ko tegee ci penc bi noonu lañ koy tegee ci penc bi ba teg ko wax ko woo ko muy dégg bu ne kiiwul ñëpp génnee seen loxo. Instant bi li nga ko wax dëgg la, fii ñëpp dégg nañ ko, mais du tee man xam naa ne yow boo paree fii.
Tigresse, Tigresse, man nit ñu bari dañ may woo ne ma dimbalil Samba, ma ne ndimbal na say fekk loxoy borom. Samba bëggul wér, du man maa koy dimbali, dimbali naa ko benn yoon.
Li nga def nii sax, man li nga def nii sax da nga wax dëgg bi, li nga def nii sax dëgg bi nga wax, waaye ci dimbali ko nga nekk, man xam naa la. Xam naa la.
Aɗa totta kaalis tan aɗa leli tan aɗa leli tan.
Mboɗo andi no feewi, mboɗo andi li ngay
sa tottama kaalis a safroyto.
A safroto. Li ngay def nii xam naa la Kali, ci ndimbal nga ko nekkee, mais da nga koy wax dëgg bi. Te dëgg bi na nga ko dégg. Léegi nag may ma ma wàccee, may ma ma dagg ma pare rek ma gi ngir Yàlla ak yonent bi, képp ku koy jàppaleeti nañ dem ci loxoom ne ko ñëwal, bu bañee na ko ñëpp bàyyi. Wasalaam.
Jërëjëf, merci. En attendant dégg naa encaissé na barki démb 1 million xaw ma démb, tey waa dégg naa encaissé na 2 millions muy 3 millions. Na jóge Fuuta bee mu tëdd mu ñëw hôpital principal mu ànd ak yaayam. Xaalis bi bu mu ko jox ma Samba, bu mu ko jox ma Demba, yo tottu ɗum yummo ko, yummo ko yo nangano ɓe njaha haa hôpital mu jënd garab.
Yaade yummo.
Nii def na opération ba pare, Samba soxlatul opération. Li mu soxla mooy jënd garab, garab yuy calmer douleur bi ak yuy reesal tànk bi. Nit bu ñu la defaralee opération, après opération bi war nga ko mën di diw sa tànk, am garab yoo xam ne danga koy naan pour opération bi di dee. Nga wut sa beekay baax di dem ci massage ñu lay massé jàmm ne ñooy. Mais yow nooy bëgg a feebare nga dem tëddi Fuuta, Fuuta xool docteur gonɗo Fuuta. Yow nit yi feebar jóge Fuuta di daw Dakar, yow nga jóge Dakar di dem Fuuta, loo fay wut? Ali woon ñëwal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, yàgg naa laa jël ci suuf nag di la tooñ naan la dimbali ma jëlal Samba ketal ko, mais nag Yoon daf laa mayaat dëgg encore une fois. Chaque jour suñu xëccoo ci yu mel nii, man ak yow, damay gis ni que tôt ou tard da ngay am dëgg. Dañu doon tooñee lenn li pël yi, des fois ñu tooñee lenn li séeréer. Séeréer ngir bëgg matériel am, séeréer bi yor dàll yu bees tàkk, ñu ne ko sol ko, mu jël dàll yi bokk ko di doxee tànku neen. Fakastalu wee bi teggeeku, mu wax ki mu àndal: "Gis nga li ma la waxoon, su ma soloon dàll yi, dàll yi day yàqu." Loolu dañ koy tooñee séeréer ci bëgg matériel. Pël bi jógee dëkk ba ñëw di jaay si ay xaram, girib dal ko, soxna si mu dalaloon ne ko: "Nañ dem ma yóbbu la hôpital." Mu ne ko: "Ndax yow yaay dagg ticket? Bu nekkee yaay dagg ticket rek ñu dem." Kon lii dafa yàgg ci ñun ñëpp, ay Haalpulaar lañ, nañ nangu rek, nañu nangu di téye sa xaalis bañ ci def li warloo ak yow. Samba mi bu ñu ko seetaanee, Samba, wallahi lazim, mun naa waat ci màggaayu Yàlla, feebaram wér na, mais Samba cata ko dugg jamono ji may wax ak yow nii. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 80 personnes yu dugg biir bàmmeel yépp, làmmiñ moo leen fa dugal. Jëlal sa tànk, exposé say faar, compter say côtelette, lépp nit ñi di ci teg bët. Doomu aadama da ngay daw. Daw nag ca ba ngay ami tànk. Yow nag yàgg naa laa woo ci suuf naan la dimbali ma jël Samba, defal nii, dimbali Samba. Mais tey lu ñëpp wax moom la dof bi wax mooy dëgg. Dof ba bi papam gaañoo, ñu naan diw la, dañ koo liggéey ak def nii, waaye dof ba dafa ne lu mënti am génnewu ma ci Yàlla. Yàlla bokk na ci ñu yóbbu sam papa. Samba tamit lu mënti am ci feebaram bi bokk na ci moom mu catu boppam. Turandoom ñi doon def ket, man Samba kenn xamul ñaata laa doon jugalal Samba ngir lan neɗɗo bandum. Kon nag il est temps kiy leeral lépp bi mu ko poñee, ñëpp dinañ fi jaaree yeewu. Képp kuy dimbali Samba, ah, nga jàpp ko ci loxo, nga yóbbu ko. Tey tamit boo ko yóbbee ci li la daloon tam ci beneen meer dina ko dama nga jëndal ko benn lekk, mu ne la lekk bi ñaata la, nga ne ko 15 000, mu ne non, lu tax joxoo ma ko. Loolu mooy dal Samba, di nga ko yóbbu ci médecin fajee ko ay millions, Samba taxaw di jooy naan lii daa bëri. Samba, artir haqqille ma, ngannda ka cukalel, aɗa waawi dañde kala ko jiɗɗa e dow aduna. Allah jippina men ko yen nguur, wuur nguurdam ma, goppa ko mbatta ko. Yimɓe mballima million ngaji, hay goto gasata, hay goto annda. 2 millions ɗi waali rokkuma no warma safrude nen baabo yamanne. Artir haqqille ma, julde yonti, Kaliphone, jaafoɗa no feewi.
A jaaraama, a jaaraama, a jaaraama, merci. Kii ñëwal Kumba, xam nga goonga kam haale tan yimɓe ma e laawol gootol. Kono kam wiyata haaletaake ɗo, alaa min kaalat. Ñëwal.
Billaay Kali, ko goonga tan haalɗa. Li nga wax yëpp dëgg la. Gis nga Kali, ñu waxante dëgg. Man maa ngi doon suivre tey Cheikh Baye Fall tamit ketal na ko, utal ko 2 millions. Li mu wax fii nii, waa démb tamit Tons, malgré li Tons def yëpp ñun ñu di ko ñaawlu, am na fa 1 million tey muy 3 millions. Gis nga suñu hôpital yi ñuy xeeb tey, bu demoon principal bii, dem principal tey faju fa, jël yër ay dem principal faju fa, maa la wax ne dina gis tan. Pour man xaalis bii ñu koy ketal yëpp dëgg la, dafa war a am comme li nga wax noonu, mu am koo xam ne da koy jël en main, yóbbu ko, utal ko rendez-vous principal wala fi aji wax, mu am suivi, defal ko ay analyse, lépp lu mu laaj mu joxe ko. Parce que man léegi dama dégg live bu procureur, sama mbokku Haalpulaar ñi ngi live, moom mu ne ñoom dañoo nekkoon ak Samba, ñu di ko laaj, mu ne Samba moom nee na bëggul faju ay Fann, bëggul faju hôpitalu Sénégal yi, nee na Europe rek la bëgg a dem. Moom la def ci boppam. Léegi nii donc maa ngi leen di suivre fee.
Europe.
Waaw.
Nee loolu la def feebar Sénégal bi yëpp nag.
Waaw, moo tax kii, nu mu tudd sax, Alseyni mii, yow li ngay wax, parce que ñee nee na moom ban ko laajee dafa ne moom même tey sax man maa dégg Samba, suivre naa leen si live bu Cheikh Baye Fall, mu ne nañ ko niñ koy ketal yëpp, moom Europe la bëgg a fajoo ji. Mais loolu la problème bi ne, mais doo dem hôpital li ñu lay faj yëpp nga dem hôpital. Yow suñu hôpital yi nga xam ne principal boo fa demee ñi sous région bi yëpp fa la ñuy fajoo, ay Mauritanie fu ne la ñuy jóge. Ñooñu tey ñoom ñoo la mën a bindal tey ne la yow da ngaa war a dem Europe, wala ñoom ñu buñ la waree jàllale Europe ñoom ñoo la koy defal. Mais tamit Kali, gis nga lii ku la ci mere mere la ci dëgg, dëgg rek nga wax. Affaire bi amul benn suivi boobu ba léegi ñu koy faj, dafa war a dem hôpital, nit ñi xam lan moom mooy feebar bi. Mais Al Ousseynou, bi ngeen demee hôpital lan leen trouvé? Maa ngi koy bind sànq naan la lan leen trouvé, lan la Fann trouvé?
Nee na microbe. Alseyni kay tontu na la. Nee na la microbe lañ gis, feebar microbe.
Microbe lañ wax.
Waa léegi microbe bi léegi moom du def ay traitement? Ndax man procureur laa gis mooy live de bi nekk Mauritanie, seeti woon na ko fan yi.
Ba ñu demee hôpital ñu ne leen microbe, bu ñu la joxe ordonnance, bu ñibbee du jënd ordonnance yi. Day jékki-jékki dem Guinée Bissau si pa joolaa yeeg pa njaago yi noonu, pëf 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 pëf, microbe yi gën a bëri.
Non, kii loolu la wax, nee na day toog ba ci yàgg rek dem Fuuta, dem ci sëriñ yi, comme li nga wax, ñun Fuuta tey ku fa feebar, suñu mbokk yëpp bu ñu feebaree Dakar gii la ñuy ñëw fajoo si. Ñu waxante dëgg, suñu dëkk la, suñu dëkk maam, kenn xeebu ko. Mais li lay faj Dakar
la. Ñeme sëriñ, dafa ñeme sëriñ.
Waaw, man daal
Pa Jaata faj na ko, Pa Mendy faj na ko, Pa Ndiaye yëmbal faj na ko. Diouf Massa Gosaas faj na ko.
Mais reen yooyu sax mën na
Mais Kali, Kali, sëriñ yi, gars yi ñoo leen ko yóbbu de.
moo ñeme sëriñ.
Gars yi ñoo leen di war a ñene sëriñ diw mën na la faj.
Ngeen
Non, mais yow bu ñu nee sëriñ diw wala yóbbu, nga ne bàyyil ma dem si docteur.
Waaw kay.
Sëriñ si bu feebaree si docteur la jëm.
Waaw kay. Njëkkee fa Kali, boo demee bu la defalee analyse nag Kaliphone mu ne la gisuma dara, nga dooree dem ci sëriñ si.
Waaye ma ne feebar fii ñun ñoo am esprit boobu. Lan moo tax France Xaaral li yoon may ma di nga ñëw.
Waaw, Kumba, ngeen baal ma.
Kumba Koki, France mu ngi am 60 millions d'habitants. Lan moo tax ñii feebar France depuis 1902 ba léegi amul ku mës a dem hôpital ñu ne gisuñu feebar bi, ñu yóbbu ko si Pa Diouf wala Pa Ndiaye? Amut. France ku feebar, muy xale di mag di ndaw di paa di màgget, dañ lay yóbbu hôpital, consulter la, jox la ay garab, Yàlla wéral la. Tubaab deful si xelam dafa war a dem si Pa Ndiaye mu mocc ko wala Jean Jackson mu kii ko yu kenn xamut. Defuñu seen bopp. Amérique ñaata millions de personnes ñoo fa nekk? Kan moo mës a feebar ci américain rek ñu ne yóbbu nañ ko kër Mamadou Ndiaye day faju ji? Amut. Hôpital la jëm. Angleterre ñaata anglais ñoo fa nekk? Feebar bu nu mënti feebar mosoo gis jëlee nañ nit Angleterre yóbbu nañ ko Sénégal si tubaab. Anglais yi ñoo koy faj hôpital. Ñun nag Sénégal ñoo bàyyi suñu hôpitaux yi ne mënuñu dara, xaaral ñu dem ci Pa Diouf mu jël ay morceaux yu xonk ak morceaux yu weex ak boole ko puso, ñu naan woy affaire bee ngi rees ak yu kenn xamut. Xee loolu esprit sénégalais la, esprit sénégalais. Ah, li inde rek ñu naan cata ko jàpp ak dafa seytaane, ngelaw seytaane ko dugal ak yu kenn xamut. Xanaa ngelaw seytaane du dugg tubaab yi? Xanaa cat du jàpp américain yi? Anglais yi xanaa ñoom ngelaw seytaane du leen dugg? Ñun rek sénégalais yi la ngelaw seytaane du dugg.
Vraiment.
Ah, lii de jaaxal na ma. Yàlla baax na. Jërëjëf Kumba.
Waaw, moom daal bu jógee sa live bii na xam ne ay conseil nga ko wax, na jël xaalis bi dajale ko, ñibbi si, jóge Fuuta ñëw Dakar gi, dem hôpital jéem a faju, ñu xool lu ko dal, ñu jéem koo traité. Bu laajee Europe tamit docteur yi ñoo koy ordonné. Merci beaucoup Kali.
Jaaraam, merci. Tafa Gueye waay, ñëwal.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, ku nekk sant, mais del wax Pa Saw nag, bàyyil Pa Diouf. Waaw, yéen pël yi, yéen tukulóor yi. Mais Kali, comme li ñuy wax, ñun bokkuñu. Wax dëgg Yàlla, man mënuma la ne ketal naa Samba, mais bëri na ket yu ñuy def, lu ma am dinaa ko ci def ba yàggul dara. Tons démb ket na ko comme say niñ ko wax, Cheikh Baye Fall jàpp na ci ak ñeneen ak ñeneen. Mais man dama am benn question rek bu may laaj al kii, nu mu tudd, Alseyni la xaw ma, mooy ki ko doon accompagner. Ma koy laaj malade fan la war a nekk? Man loolu laay laaj quoi, malade fan la war a nekk? Defe naa ni malade waru nekk ci ah.
Malade kay hôpital la war a nekk.
Voilà, merci beaucoup. Léegi nag loolu man loolu moo ma kii quoi, pour yéen ñi nga xam te ne da ngeen ko jege pour accompagner, pour di ko encadrer wala di ko soutenir. Maanaam malade warta nekk ci kër, ci hôpital la war a nekk. Yow yaa ko wax. Mais li ma si jaaxal, depuis man Samba dama am ci moom xoolu yërmande, te ba pare dafa nekkoon bokkoon na ba tey jii nii may wax ak yow ba sànq dama doon seetaan ay vidéo am, sama jabar mi du ma bàyyi mu fen ñuy reetaan. Mais lenn moom ma dérangé mooy Samba bi mu demee Maroc, procédure boobu dama ko topp, cagnotte boobu liñ ci war a am, liñ ci am def nañ ko ci. Mais Samba dafa tranquille. Maroc seen médecine macha Allah, am nañ matériel, ah, am nañ ay professeurs yu am xam-xam. Mais Samba, yow mii xam nga ni Samba bi muy jógee Maroc, maanaam laf cat bokkuloon ak Samba bi départoon Sénégal. Léegi nag bi mu retourné ba ñëw, lan moo tax topp procédure? Parce que su fekkoon ni faj la boo xamante ni waa Maroc gisuñu ko, dañ koy bindal ni ko sa feebar bii gisuñu ko. Mais li ñu gis dañuy opéré. Gis nañ feebar bi ba def opération bi, def traitement bu nekk Maroc, ñu jëlalaat ko billet mu ñëw Sénégal. Léegi lan moo tax Samba yeggalewu traitement am, su fekkee dafa am traitement yu ñu ko doon wax? Beneen sama question mooy moom tànk bi, douleur bi moo koy empêché ba du lekk wala moom du lekk moom? Parce que xam nga tànk mën nga am douleur mu empêché la, parce que man Samba dama gis ni dafa faible, maanaam lekkut. Te dama gis bi mu demee Maroc ci clinique bi, Samba commencé woon na suqaliku. Man loolu laay laaj quoi, douleur bi da koy empêché moom mu lekk wala lan? Lan moo tax Samba faible? Ci problème mu tànk la am, comme ni nga ko waxee, microbe.
Ah, loolu moom xaw ma ko lu tax du lekk moom, franchement.
Voilà.
Loolu moom moo ko répondre question boobu moo ko
Xam nga Samba musul am yaram.
Waaw, non, waaw, poids moom mosu ko am.
Pël pël moom bu jeexee day niroog pël, bu jeexee day niroog paa bu màgget.
Waaw, noonu la.
Moo tax muy wane survêtement bi, mais Samba moom yaram mosu koo am. Ñi ko seetaan démb ak tey doon bokk ak moom casting théâtre xam nañ ne Samba yaram da koy dégg ay amu ko.
Effectivement, mais yax yi dafa gën a génn, yax yi dafa gën a génn. Effectivement, li nga wax dëgg la, moom poids mosu ko am. Waaw. Léegi nag benn affaire moom moo am fi may terminer rek mooy Kali, man chaque jour lu tax may am courage pour mën a dugg sa live ak lu la nit ñi di waxal, maam damay gis par exemple sama bopp ci yow, parce que nit ak àdduna bi yëpp àndee ni lii la te loolu du dëgg, da ngay taxaw ne du dëgg. Man doomu aadama loolu laa ci bëgg. Li nga wax nii du question de affaire de soxor wala nangam. Déjà benn di nga dimbali Samba, ay mbokkam Alseeni mii xam na ni lii ngay wax nii dëgg la. Ku dul naa fekk xam nga li ñuy wax dëgg la, parce que li ma koy laaj question mooy malade fan lay nekk, mu ne ma hôpital. Kon mënoo yor 3 millions francs CFA tëdd Fuuta, c'est impossible. Da ngay dem hôpital, ñu sampal la biteel, defal li la war, xool tànk bi lan moo ci war. Su 3 millions yi jeexee nga ne allo Kali, gars yi indi nañ fi ordonnance 200 000, waxal Baye Fall yi ci TikTok bi ñu yëngu. Kali jël ordonnance bi taf, Samba war na def analyse, war na def nangam, ordonnance baa ngi nii, 300 000 la, nañ ko ci tegal 100 000, gars yi def 400 000, mu téye réserve. Mais su fekkee ni bëgg na faju nag, yaa xayti ci loolu lay dem, parce que mënuñu wax tànk bi Samba gisuñu dara. Suñu gisul woon dara du dem clinique Maroc ñu opéré ko mu retourné waat fii. Loolu nag la ñu am lu ñuy wax, bëgg nañ ko jàppale, mais na jóge Fuuta na dem hôpital, nañ ko suivre. Su amee ordonnance la ko al Kali engagé taf ko fii, du mat une minute, une minute du ko mat. Mu ni ordonnance 100 000 la am, du mat une minute, une minute benn nit def ko.
Jaajëf.
Su dee 400 000 du mat 5 minutes benn nit def ko. Loolu moom mooy wax ji, nañ leen waxante dëgg. Dafa am ay sénégalais, yeneen sénégalais yu gën a feebar Samba te amuñu possibilité bi Samba am.
Am nañu ko gën a sonn fop.
Barki alxuraanu karim. Am nañu ko gën a sonn te amuñu possibilité bi Samba am.
Merci, jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci. Karim Beledaan, ñëwal.
Allo, salaamaaleykum Kali, ça va? Solo yéen si jàmm, ñu naan ñëpp.
Oui, bisimilah.
Kali, li nga wax, t'as parfaitement raison. Te boo xoolee booy bi dafa mel ni day dund ci kaw sénégalais yi. Comme ni ko frère bi waxee léegi, tey boo demoon hôpital principal, CTO, Nabil Choucair, ñu gën a feebar Samba junne ñoo fa nekk. Yàlla dëgg la bëgg. Mais nit ki bu ñu la kettalee tey nga am lu ndaw, demal hôpital nga wone saa su ne boo ñëwee nga tase laay nga ne ay sénégalais yi ñi ma dimbali woon, macha Allah, tey dem na hôpital, ordonnance baa ngi nii, gàcce ngaalama, kontaan naa ci yéen. Loolu nit di def, mais taxaw ñu jox la 2 millions devant le peuple sénégalais, carrément 2 millions yi mot na fan fondement. Comme kii boo xool kii fondement moo ko gënal feebaram bi. Dama yaakaar bu ñu joxee 2 millions, 2 millions waroo sax toog si yow, da nga war dem hôpital yi mag yi, clinique principale, surtout yëpp nga dem wane stang, ndax xaalis bi ñu lay jox bu dee boo ci du faju, boo dee da ngay perte. Ñi nga xam ñoo nekkoon ci ginnaawam dina Samba defal ni ñoo ëlbatiku jënd ci nag leneen ñoo koy lekk. Alseni, yow tam am nga part de responsabilité. Boo nee Samba sa xarit la, Samba tout le temps des fois war nga fi ay ket yi nga xam ne encaissé na 1 million wala 2 millions, yaa war jàpp Samba, Samba hey, mu ne mën naa mën a xaalis du mu la ko jox, nañ dem hôpital. Mu lay neex mu lay naqari, nañ dem hôpital. Mais Samba doo def loolu, mais Samba lu ma def ànd nga ci. Boo ñëwee dañu woon ay preuve, ñun preuve yooyu soxlawuñu ko. Lu ñu soxla mooy ni que Samba lu mu encaissé dem hôpital. Mais démb ak tey encaissé na 3 millions. Mais fii nii Sénégal kan nga gis ni kat mu am 3 millions? Am ñi nga xam ne mosuñu gis 3 millions, xamuñu sax lu 3 millions. Chaque jour booy bi taal live, ay dimbale ma Sénégalais, dimbale ma Sénégalais, ba gars yi dinañ joxe jox ba dootu am lu ñu joxe. Loolu amoon pour wax quoi, sama gars yi.
Merci, merci mon frère. Jaajëf. Merci. L'autre ñëwal. Dia.
Salaamaaleykum Khalifa, si loo nekk?
Bismillah. Waaleykum salaam.
En fait man lu may wax barewul, c'est juste balaa may kii damay commencer par Aliseni. Pour gars yi di naan complice la wala dara, non, Aliseni c'est pas du complice. Aliseni ñëpp xam nañ ko, nit ku baax la, ku am yërmande la, kuy dimbali la. Amul benn complexité ak Samba. Lu ko yittee rek mooy nan lay def ba dimbali Samba lépp. C'est une personne très honnête, ñëpp xam nañ ko. Képp ku xam Aliseni xam ni nit ku honnête la, borom baax la, du wax lu dul en fait la vérité. Samba nag dafa am problème, comme ni nga ko waxee Khalifa sax, la vérité dans l'axe. Man boo gisee ma lay suivre rek, c'est à cause bëgg dëgg bi nga am dëgg bi ngay topp en fait, li nga xamante ni kenn sañu ko wax lo, yow da ngay taxaw wax ko ci en fait en public, wax ñëpp xam ni li ngay wax di dëgg la. Samba il ne fait que de la comédie. Ku feebar du tal live, parce que boo xasee ba feebar rek da ngay perdre li ngay naan sa liberté.
Doo tal leneen, mais doo nekk ci live di def ay gestes, di def ay comédie. Booy wax ñëpp di la dëgg, ay wax yu leer ngay wax. Mais booy kii, booy def ay gestes, en fait c'est pas ça. Samba am na xaalis, na dem faju, point barre. Te na bàyyi communauté bi, communauté am les pël ñu nga xamante ne à chaque fois buy def live de leen di gaaruwaale. Bu dul woon pël yi, Samba du doon tous ci àdduna. Donc nit ki boo gërëmul ñamu daaw doo xaw mu nan la ko olof yi di ko waxee. Boo gërëmul nit, mënoo gërëm Yàlla. Boo gërëmul nit, mënoo gërëm Yàlla. Samba, Yàlla na ko Yàlla dimbale mu jóge ci lu mu ne, mu bàyyi comédie bu mooy def. En fait, nous on est des Africains. Nit ku ñuul mënul soxor, nit ku ñuul mënul bon. On est comme ça, on est émotif, comme ni ko Senghor di waxee, l'émotion est nègre, la raison est hellène. Ñun balaa ñuy raisonner, émotion bi ñuy def en avant. On a toujours été émotif dans la situation de Samba. Donc Samba am na xaalisam, na dem faju ji. Ñun am, nous on a des malades. Ñun ñëpp am nañu ay malades suñu ay kër, ñun ñëpp am nañu ñu war a dimbali. Donc comédie bi yëpp mu ngi commencé bari quoi.
Merci.
Ma jaaxalee foofu, Ali Seni na tekki pa Ali Seni, billahi Ali Seni si réseau yi nga xamee.
Merci. Kii ñëwal. Capitaine.
Wallahi mi weltima, merci beaucoup.
Merci Dia. Capitaine, bismillah.
Kali, moo grand, maa ngi lay ziar bu baax. Sa benn modérateur, modératrice bu tudd Mami dafa ma muté quoi ci sama commentaire.
Bismillah, ñëwal si débat bi boo defee.
D'accord, léegi Kali, man li may wax mooy dama lay merci beaucoup ci li nga xam ne moom mooy kii bi, courage bi, parce que sénégalais yi ñi fi toog ñi ñëpp, maanaam amoon nañ courage bëgg a xam suivi bi, Samba li muy jot fan la koy dugal, mais kenn amoonul courage wax. Donc moo tax bi nga taalee live, ñun ñëpp ñu mun a libéré wu quand même, parce que su fekkee ne suñu dërëm la sax demit def nañ ko ci. Mais ñi nga xam ne mooy mbokk Samba yi nga xam ne ñoo ko jege, am nañ la possibilité li nga xam ne moom mooy comptam, ñu enregistré live bi nii, dem Wave. Suñu demee Wave, bloqué xaalis boobu noonu ba ñoom ñoo ciy am accès, ñu dimbale Samba te Yàlla rek tax, parce que déjà dafa war a faju. Te moom ci boppam, su ngeen ko xoolee, par exemple Samba yàgg nay ket de. Yoro envoyé naa la vidéo bi Samba Kali. Yoro nee na moom communication Samba neexu ko de. Déjà moom nee na yàgg nay dimbale Samba. Donc lii presque léegi mu def un an boo xam ne chaque jour que jëfee nga taal sa live, woo sénégalais ku ci am 10 dërëm, parce que sénégalais su gisee tànk Samba bi rek ak li mu doon def démb ak barki démb, da ngay am envie, même su fekkee ne sa compte Wave 1000 francs moo ci nekk, nga partagé ki nga xam ne moom mooy Samba sa 500. Mais ngir Yàlla, ñi nga xam ne jege nañ ko, nañu def suivi bi. Suñu mënee bloqué xaalisam via Wave, nañ ko bloqué, ñu jël xaalis boobu noonu nit koo xam ne ku wóor. Samba mënu leen të. Yéen ñi nekk mbokkam, yéen ñi ko jege, Samba mënu leen të. Su ngeen soxla woon Samba bu ñëw suba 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 hôpital, ñi sës ci moom suba mun nañ ko indi hôpital. Samba mooy kan? Mënu leen të. Donc ngeen teg xaalis bi seen loxo ba pare, jël Samba indi ko, jële ko Fuuta indi ko Dakar, ngeen def suivi bi te Yàlla rek tax, parce que am na loo xam ne suñ koy boyal muy bàyyi di dem di dem di dem, day trop tard. Te dégg feebar boo xam ne par exemple nee na microbe la loo xam ne mu ngi sa tànk te day yéeg, day évoluer. Tey nga jël li ngay jël ba pare, nga toog ak tàngaay bi nii. Tafa wax na ko, affaire dafa tàng te gis nga.